Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Gaaw maar génnal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñ mbokk internet yi, ñu ngi biir ginnaaw raay nag. Fii ñu wan ginnaaw fi la Sokh di ngem boo war a génn dem arène nationale, war a jàkkaarloog kan Franc ci ban bés? 19 juin 2022, drapeau kan ah xale ba Ndour la basketteuse la xulle ah Assou Ndour borom Espagne. Oto bi taxaw nag 4x4 la ci oto yi, xaw ma ci la mbër am na daal bagage su ci ne, xaaral ma xool parce que nag faw nga dañ kumba. Salaamaaleykum mbokk, maa ngi lay bëggee de sa waaye de am na lu may làq ci loo ne.
Sant gaar.
Am na lu may nëbbu de, lu xew?
Dara.
Ah, mbaaru daa am, mbaaru da ngaa tiit?
Tiit mooy saa laa yàqam de. Ndekki seeraas suba laa yàqam. Ndekki seeraas suba, billaahi billaahi laa bëgg a dégg jee suba quoi. Moo tax ma indaale yàpp bi quoi pour suba la.
Xanaa kon da ngaa yaakaar combat bi day leer?
Moo fa bàyyi boppam de làmb ji. Waaw, moo fa bàyyi boppam de. Moo fa bàyyi boppam de.
Cey loolu nee na ku yéex doo gis jël bi. Góor nga ne lan yow?
Ku yéex doo gis jëli, prib dib. Maa wax lii, prib dib lay doon. Ku yéex doo gis jëli ak sëñ Fallou.
Avec Franc loolu mën naa yomb.
Moo franc du dara, du 100 franc. Te la xam lépp dëgg la. Xar mbaax mun xër la baari mbër du bëri na football sëñ Bamba Sèvres ba bis ba waaw.
Loolu doy na waar. Baye booy, loo bëgg a wax yow? Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar.
Combat bi 5 minute la mu jeex.
Juróomi lan?
5 minute. Maag sama góor gi, incha Allahu.
Ngeen teg loolu yéen?
Dañ koo teg rek ci dëgg.
Des leen a déey.
Bir ànd ak Yàlla te gëm ko.
Ànd ak Yàlla te gëm ko. Ànd gi na ànd ak Yàlla te gëm ko moo tax ñun la 5 minute. Ci kattanu borom bi, bu ko Yàlla dogaleeg yonent bi, njëm sa borom dogal na ko te dogal ko, di nga ma ne billaay lii ngeen waxoon dëgg la. 5 minute lañ la maye. Man maa la wax lii, man jóoba juba.
Jóoba juba.
Maa la ni 5 minute laa la may bu ko Yàlla dogaleeg yonent bi.
Franc tey xanaa daa am problème, xanaa daa dugg fu mu xamul wala?
Xool de, man maa la ko wax ci kattanu Yàlla ak yonent bi, bu ko sa borom dogalee te dogal ko, 5 minute laa la may.
Du yàgg, du yàgg, du yàgg, du yàgg.
Waaw, man li may déggal Sokh, sama gaañ la, sama xarit la. Man Bathie Seras sama turandoo doom la, xam naa Sokh bu baax. Waaw, fan yii rek maag Sokh am na fu ñu daan ànd, mais nee naa ko combat bi da nga war a xeex ak Franc, dàqu la bëre, mais boo xeex ak moom bu kaawoo rek da nga koy daan bu soobee Yàlla. Waaw, loolu rek moo ko siy génnee. Na xeex ak Franc, bu xeex ak moom bu jëlee coup rek dina ko daan si kattan borom bu mu ñëw rek bëre. Ok, jërëjëf grand, dama lay bëggee, maa ngi seetaan seen interview yaag Bathie. Ok, jërëjëf waay, merci, kontaan naa si yow.
Du mën a ñàkk.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Combat bi tey moom.
Ziar waa Parcelles wala waa Pikine?
Waaw, ñoo ngi ziar waa Pikine. Man Pikine 100 %, 200 Pikine 100 %.
Nuyu waa Parcelles.
Pikine maa ngi Parcelles, maa ngi leen ziar, mais man Pikine laa dëkk. Deretu Pikine mooy daw sama yaram. Tey 200 % bi ñoo génn. Ku ne xam nañu Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, seen rek ñëw seq nekk Sokh. Non, fu ñu nekkee Sénégal, gars yi nañ xam ne tey Pikine génn nañ. 100 % Pikine nga doon gis, tey 200 % la ñu yokk.
Mais soo kaana dama koo dégg mu ne 200 % 1000 1000 la ko gën a garaaw. Ñoom ne nañ 1000 la ñu def ñoom.
Dañuy wax rek, xam nga Sokh waxoon na ko, Sokh biir stade bi la mënee, biir terrain bi la mënee. Pikine nag tey doo ñëw mobiliser wu nekk 200 %.
Ndeysaan, yàgg maar boo bëggee dégg dëgg, gis nga gars yi ni ñuy sottee ndox mi xulle, ay butéeli ndox la ñuy sotti muy tooy, gars yi di sotti muy tooy, ay 20 litres ndox. Sa waay mi yaram mi tàng na de. Ay 20 litres laa la wax la ñuy sotti muy tooy. Ndox de xanaa jàmm la, xaaral ma jóg. 200 % Pikine. Boo xoolee photo bi dañ ci gis Falaye Baldé, kii mooy bàyyi Ama Baldé, kee mooy papaay Boy Niang, mooy déggoon, kii mooy papaay ki nga xam ne nii mooy fils de Thiatou Boston. Ah, kon ñii rek déjà, ah waaw, y a quelque chose de doy na waar de, lu garaaw ngay gis de. Xoolal ca kaw a kaw xulle, yaa ngay seen bàcc seeraas la ca el ba. Kee nag boo bëggee dégg dëgg, yàgg naa yëngal lambi Sénégal. Bàcc seeraas Digganteem ak Tafa Gueye numéro 2, mook Djily Mbaye, mook Balla Diouf, mook Balla Gaye, lu ne def na ko bàcc seeraas mi. Xoolal galaas bi, gaa yaa ngi toj rek. Cey loolu. Toj galaas bi, déggal lii. Na ko ba ko noonu. Cey. Kulle di nga demaat ci kaw de. Yaa ngi seen Ama, Eumeu Sène, Boy Niang. Naka la yow? Arrière loo di.
Stade pare na. Barki Serigne Touba pare na.
Waaye loolu doy na waar di.
Billaay Franc dina am lépp dëgg la. Pare nañ bu yàgg.
Waaye yow mi kon ñi dañoo bëgg a dem stade de. Oto bi ñëw na de. Oto bi taxaw na de. L2 wala boog 4x4 la. Gaa yaa ngi tooyal oto bi, arrosé. Dañ koy tooyal. Dañuy wis oto bi. Barke Rasulullah, cey lamb. Ku la toppal. Xorom sa xule. Xorom saaku xorom. Xorom ndox. Xorom seeku ndox furna. Ñii de naru ñoo bàyyi benn bagage. Cey. Lamba ni mel. C'est normal.
Allo, Talla.
Eh, xulle. Xanaa ñi Saalum lañ demoon.
Fatick, Fatick.
Xanaa ñi sa dëkk ba lañ demoon.
Fatick lañ demoon.
Wala Fatick, waaw, Fatick. Waay yow. Xoolal ma xorom si. Paa bi.
Xamante nañ sax laa, xamante nañ.
Xamante ngeen.
Ndax ñoom dañ ñoo xam.
Mu ca nag xam lañ leen xame woon, dinañ leen ko wan ci biir géew bi arbitre sifflé.
Te bu soobee Yàlla
Ci Sokh ci ban état de forme la nekk? Man fi mu nekk nii.
Ah, bu arbitre sifflé la ñuy xam ko mën sa morom.
Soo kaana seetaan nga ko?
Soo seetaan naa ko.
Noo gisee waxi soo?
Non, moom suñu grand la, moom xam nga rek.
Waaye def leen nii. Waaw, mais mbokk mi.
Waaw, maa ngi lay fay. Sant rek bu baax.
Yaa ngi sa oto di dawal de, sa Kia.
Non, nekkuma sama oto, dama nekk si Sokh.
Sokh, ah, mission Sokh ngay lijjanti.
Ah waaw, lijjanti nañ ko ba pare bu soobee Yàlla. Loolu waxatuñ ko, leneen la ñuy wax. Sokh daa am fu mu war a teg tànkam. Teg na benn, beneen bi lay teg rek àgg, incha Allah.
Tubéy ji nga sol lii ban tisi la?
Ah non, loolu mooy kumpa.
Sa tubéy ji du ju ñuy jaay marché, daa mel ni de.
Ah, tubéy yëpp marché lay génnee de, waaye bi génnewul marché. Non, bi génnewul marché. Waaye ñu def noonu.
Xulle, kii mooy l'an 2000. Mu nekk doomu Joal, doomu séeréer. Lamb simple toj na ko, dem na sax équipe nationale. Pour dire vrai, ñi ko xamul. Waaye sax tuuti lamb ko xamul am. Loolu la Yàlla def. Maa ngi lay
Maa ngi ziar Babacar, di nuyu fan si club bi yëpp. Maa ngi nii rek, ñoom Maas, ñoom Maam waaw, ñoom Jiga.
Ñoom Jiga.
Waaw, yaa ma gën a xam, gaa yëpp 100% bi yëpp.
Ah, Pape Ndiaye.
Ñoom Pape Ndiaye, ñoom Paulo, tout le monde, ah. Waaw, Joal, waaw, ñëpp rek. Ñëpp rek, day wax ak ñëpp rek.
Ñëpp kon.
Daa yaatu.
Bëgg nañ ñëpp kon.
Bëggee, waaw.
Tey defe naa ne buñ ne Pikine, kenn mënu la cee génne. Ndax am na loo fi représenté bu baax a baax a baax a baax. Tey Sokh xewle, ma ñëw fekk la ci kër gi.
Non, dañ koy ñaan rek, Sokh suñu boy bu sérieux, boy bu sérieux la, bu yaru la, bu ñemee entraînement, bu gëm lu muy def. Comprendre nga? Leen rek moo des instant yi, na ko gars yi ñaanal, nekk si ginnaawam, poussé ko vers victoire. Loolu kese moo si des, te am nañ si yaakaar. Bu si amuloon yaakaar duñ ñëw. Barke borom Touba.
Léegi yaakaar ji nga ci am, bu ma gisee Pikine 200% bi yëpp génn, yow nag jotuma la cee gis ba tey, mais nag gis naa la ci kër mbër mi. Lan moo tax nga absenté foofu, maanaam open press yi ak?
Daa tombeeg may liggéey, damay xëy quoi, daa tombeeg may job.
Mais tey am naa temps, tey la jour làmb ji, tey moo ëpp solo quoi. Te ñoo ngi daje lieu de entraînement ba, loolu yëpp garaawul. Waaw, ñoo ngi daje place entraînement kaay ba géej. Xam nga li ma waxoon laay waxaat rek, Franc moo ngi juum. Booy bi dina ko daan de.
Ah.
Booy bi dina ko daan.
Yaa wax lii.
Ah, mais làmb la. Barke borom Touba.